Suma salaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen sunu mbokk yi nga xam ne yéen la ñu jàkkaar lool, noo ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell ci lislaam. Ñoo ngi leen di siyaare, noo ngi ñaanal way dawlu yi nga xam ne ñoo nga ca kërug dëgg, yal na Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar, yal na Yàlla xaru leen xàjjana, at leen ci yërmande boppam ji ci darajay Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Noo ngi ñaan ci Yàlla mi borom yërmande te man, yal na Yàlla saafara mboolem ñu yor jàngoro ñëpp, jàngoro junna bu ak jofeeñ, ñi ko tëdd ak ñi koy doxaale. Yàlla xam na lépp, yal na Yàlla saafara mboolem jàngoro yi. Ñi nekk ci nattu, noo ngi ñaan yal na Yàlla woyfal mboolem nattu yi. Ñi nekk ci tiis itam, noo ngi ñaan yal na Yàlla teggi mboolem tiis yi. Ñu delluwaat di siyaar ni ñu koy baaxoo defee xeetu Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Te wax naa ne bu ñu nee xeetu Seydina Muhammad, képp ku say tànk jëm suuf sa bopp jëm kaw rek ci nga bokk. Kon noo ngi siyaare ñëpp, di siyaare nag jullit yi, di siyaare sunu kilifa yi diine yi nekk ci njiital tariixa yi, di siyaare nag mbooleem kilifa yi diine yëpp ak tariixa bu ñu mën a jiite, moo xam Xaadir, Tijaan, Laayeen, Thiénaba, Ñaseen, salsal dabaax yi ba ci muridisme. Ñoo ngi siyaare ñëpp, di siyaare nag Cheikh Sidi Mokhtar, xalifa Xaadimu Rasul, di ko doolee ñaanal fa nu gudd waxaan ak wér gi yaram, di ñaan yal na Yàlla sàmm ko, wattu ko te xaar ko, yal na Yàlla jàmmal ko, àggal ko yéeneem mboolem mébét yi nga xam ne yëpp mébét na ko itam. Noo ngi ñaan yal na Yàlla defal ko kàttan ak wér ak fekke gu mu ko yeggale na mu ko bëggee, nu ànd ko ak moom. Di siyaare bu baax Cheikh Serigne Touba yi, waaye di siyaare bu baax taalibe yi, di siyaare bu baax mboolem sëti Serigne Touba yëpp, di siyaare Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di kenn ci sëti Serigne Touba yi, moom Serigne Mamor Mbacké, moom Serigne Mouhamadou Mourtala, moom Xaadimu Rasul. Noo ngi ko siyaare bu baax, di ko doolee ñaanal yegg ak yeggale, di ñaan itam lépp loo xam ne ni sër na ko, yàlla na Yàlla defal ko ci kàttan ak wér ba mu jëfe ko na mu ko bëggee, noo ànd ko ak moom. Nuy dellu siwaat nag ci seen émission bi nga xam ne moom ngeen baaxoo ànd ak nun fii ci alazhartouba.com, mu di nag site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com, waaye nag seen émission jotaayu Mukallaf. Nu baaxoo ànd ak équipe bi nga xam ne itam ñoom la ñuy àndal naka jekk ci biir waxtaan wi. Su ko defee nag, tey ma xamal leen rek ne sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa teewaat na ci biir waxtaan bi nu war a ànd ak moom. Waaye balay boobu, sëriñ Bassirou Seck, ndongol Daaru Minam, ñu jébbal la kàddu gi.
Jërëjëf sëriñ Ibrahima, ñu delloo la nuyoo bi rek. Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatu. Tey siyaare rek ñi nga xam ne ñoom la ñuy jàkkaarloo waxtu nekk, ñu di ñu topp ci site bi nga xam ne moo di alazhartouba.com. Nit ki buy waxtaan, ka koy déglu day mbokkam. Kon ñoom ñi nga xam ne ñoo ñu topp waxtu wu nekk, sëriñ Ibrahima moom itam pokk ñu di leen siyaare, di leen delloo ak ñaan, di sàkku ci ñoom ni ñu koy defee waxtu wu nekk, di sàkku ci ñoom di leen ñaanal jàmm fu mu mën di toll, di sàkku ci ñoom ñu di ñu ñaanal jàmm, mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla na ko Yàlla boole ci daraja Nabi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Kon xam naa ni def, sëriñ Ibrahima, moo di dañuy daal di ñëw rek ci mbirum bataaxel yi. Bataaxel yi nag bari na lool. Bataaxel yi nga xam ne moo di bataaxelu mukallaf, ni ñu koy waxee bataaxelu mag, mag a koy jàng mbaa ndawlu mag yar. Bataaxel yi bari na lool, waaye dañ ci tànn benn rek andi ko ci jataay bi ngir mën koo jotal. Mu di bataaxel boo xam ne ñi nga xam ne ñoo ànd bind ko, ñoom it ñoo ni ñu koy def waxtu nekk di ko déglu, waaye ñu ne ñu ngi lay siyaare, di la ñaanal jàmm foo mën toll, di la ñaanal fan bu gudd ba ànd ko wér ak xel muy gën di ubbiku, ndax yaa ngi leen di ubbil seen xel. Kon nag yal na Yàlla gën di ubbi sam xel te may la wér gu mat sëkk ak ko fekke nga ñàkk a wuute mukk ba di ko man di def, di leen ko dollee, ñu di ko man di dollandikoo. Loolu yëg nañ ko, ñu ngi koy def baax. Neen ñu ngi lay xamal ne nag ñu ngi topp histoire bii nga xam ne moom nga dugg, mu di histoire yi Sonko Aminata Diop. Neen toppoon nañ ko nag ba gis ne Sonko Aminata Diop jóge woon na ca foofee ca gaynde ga, ñëw na bañ faj ko, ba jóg na ba àggoon ci di aaye ku damati ab yax ci dëkk bi. Nee romb na foofa ba fi nga xamante ne dugg na ci mbooy gi doon boobal lu mu defar néeg yaayam bi, ba xale yi dëkk ba wër ko, taal nañ mbooy ga. Kon daal nee ña ngi ko bàyyi woon, yaakaar naa ci diggante jaan ja ak njaxat la. Ñu ne kon ñu ngi koy topp ba xam fan lay mujje ak njaxat li ak jaan ji. Waaye nag man de sëñ Ibrahima jaaxal na boo man de sëñ Ibrahima loolu jaaxal man de nu muy def mucc fa jaaxal na moom.
Jërëjëf sëriñ Bassirou Seck, ndongo Daaru Minam. Kon Sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra noo ngi ànd ak moom dugg nag ca fële nga xam ne moo di xurwa nga xam ne ca la Sonko doon yett ñax mi. Mu mel ni wax naa leen ne Sonko noo ko bàyyi woon ci diggante jaan ji ak njaxat mi. Bokkoon na njaxat mi, bokk càmmo, bokk jaan ji. Mu mel ni ci diggante boobu nag bokk gi mu bokk njaxat mi, mboq mi teeng na, dëgër na, mboq mu metti la ko bokk ba njaxat mi ca mboq ma la dee. Waaye jaan ji itam bokk na ko mboq moo xam ne jaan ji mënul koo màtt. Wi tax ndiku na ba tàyyi moom jaan ji, wëlëñ wëlëñ ba tàyyi moom jaan ji. Waaye Sonko nag bokk ko mboq moo xam ne ca mboq ma la jaan ji xullee bët yi ba bët yi mënatu la dellu, mu tàllal làmmiñ wi ca la dee. Kon njaxat mi dee na, waaye jaan ji dee na. Sonko nag génn ci pax mi, daay gi te mooy sawara wi ñu lakkoon ci kawam, sawara wi giim na, ñax mi lakk na ba fay na. Waa dëkk ba nag xale ya daw dugg ca dëkk ba, kenn ku nekk dugg seen kër ne Sonko lakk nañu ko ca sawara wa. Dëkk bi yëpp di yooxu, yaay ji dégg yoox yi ca pénc ma, yoox yi wut ci kër ga, ñu ne lan la, ñu ne Sonko dafa lakk ca daay ga. Xale yi nangu ñoo wax na ñoo ko lakk, dañ ne rek daay ga Sonko dafa dugg ba ca biir daay ga jàpp lakk Sonko. Yaay ji daal di wax sëñ Tayba rakk ji ne ko sëñ Tayba, mu ne ko naam, mu ne ko wax nañ ne kat Sonko lakk na ca sawara wa, waaye nag man damaa yaakaar ne man Aminta juruma doom joo xam ne sawara da koy boom, liggéey lu ma bàyyi mit lu ko sawaray boome, kon kaa nga ne wala ju Sonko. Waaye fi sëñ Tayba nag génne kër gi da wuti àll ba la dajeeg Sonko nag, mu téye ci boppu njaxat bi di sunkaat nag wut si dëkk bi. Sëñ Tayba da gàttandu ko, lëng ko, ñu ànd wut si kër gi. Sonko daal di jël nag njaxat mi fekk mag ñi ci pénc mi ak xale yi fi ñuy fooye ay moroomam, mu sànni leen njaxat gi ne leen yàppangu ku bëgg lekk leen. Ànd ak sëñ Tayba ñëw ci kër gi. Mu dikkee ci kër gi nag yaayam daal di koy laaj lu xew, mu xamal ko ne ko pexe noonu la rek, waaye Yàlla rek ma sa ragal. Dama doon yett ñax dugg ca xurwa, bi ma duggee ci biir nag sëgg di yett, ndekete am na ñu taal ñax mi ndeyjoor ak càmmooñ, kanam ak gannaaw. Ma siggi rek sawara wi dënnu, ma geesu fu may jaar xawma ko, genn ak pax laa fa gis, pax mu yaatu, paxum njaxat la. Ma doon ci dugg ngir rawlu sawara wi, dajeeg njaxat mi doon génn, ma daal di koy bokk di génn, dajeeg jaani ñàngoor ju sawara wi gand mu daw doon dugg si ci pax mi. Ma nag ma mboq njaxat mi, mboq jaan ji, ni ma leen boqe woon nag mboq moomu moo dëgër ba kenn ku ci nekk mboq mi la rey, jaan ji mboq mee ko rey, njaxat gi mboq mee ko rey. Sama loxo ba nag ca la mele nii ma mel, nga xam ne léegi loxo bi banku na ndax ni mu boqe woon ak yéene ji ak doole ji tax na loxo bi nangootul la benk ko. Yaay ji daal di dem ci seega Tayba daal di koy wax muy baay bi, fekk ko néegam ne ko am na lu xew de. Mu ne ko lu? Mu ne ko Sonko day loxo ba làggi na. Mu ne ko làggi da ko yeewaale? Mu ne ko déedéet. Daal di koy nettali li ko làggal, ne ko da cee bokkoon njaxat ak jaan, mboq mee metti nag, njaxat ma dee na, jaan ja dee na, waaye loxo ba nag làgg na ca mboq ma. Léegi baay bi daal ne ana Sonko? Mu ne ko mu ngi nii. Mu ne ko na dugg si ci néeg bi. Sonko dugg si ci néeg bi toog ci suuf, baayam toog ci lal bu ndaw bi. Baay bi daal yëkkati nag loxo bi xool ko, loxo bi lemu làgg ci mboq mi, mel ni ba tey daal mi ngi bokk li mboq nanguut a tàlli.
Baa bi daal di àjji nag ab téere ci kër téere gi. Daal di wax naa leen ne baay bi ku jàng la, xam ngeen ne ku jàng la ci épisode jëkk yi ca ngeen xam ne baay bi ku jàng la, ndax jàng ko mayoon soxna soosu di yaayu Sonko tey. Ba mu àjjee nag téereb alquran bi te moo di kaamil bi, téye nag loxoom ak loxo Sonko bu làgg bi. Man na maa wax ne ñaari aaya la jot a jàng, loxo ba tàlli mel na meloon, te Sonko yëgul, takkuñu ko, diwuñu ko ak ci Dakar. Aaya bi rek la jàng, kaamil bi la jàng, laataa muy jeexal ñaari aaya loxo ba mel na na meloon. Mu taf li daal ne ko jógal dem, Yàlla du moroomam lu mu bind. Sonko jóge ca loola, waa penc ma nag ña nga doon soow ñoom ñëpp naan Sonko day bu génnee ci lii ma xam ne mbër la. Ñi ne ko du ca génn, sawara moom du fa génn, du fa génn, bu doon génn ba tey génn na. Ñu ne xanaa xamu leen ne xurwa sax dafa am paxum njaxat. Ñu ne Yàlla bu ci dugg de, bu ci duggee day mooy bàmmeelam. Ñu soow loola ba rigal ca tàkkusaan la ñu gis Sonko mu taxaw seen buntu kër. Waa dëkk ba ko romb waxati ko la nga waxoon bu njëkk ne Sonko de kama romb seen buntu kër Sonko la. Ku nekk ñëw dañ kump ne waaw kii kay Sonko la. Coow dellu jàppaat kaw jàpp suuf, ñu fanaanoo ko ba ci suba sa ca yoor yoor. Ñu ne waaw léegi nag Sonko mi lu ngeen ci xam, gannaaw moom lépp lu mu dugg ba ñu dugg na ci mu génn ci. Ñu ne fi mu nekk lenn fi des. Ñu ne xam ñu ne ko xanaa bañ xet, nañ ko booleeg bañ xet. Bañ xet nag wenn yëkk la woo xam ne dañ koo tëggal li ñuy wax mboye ngaan. Yëkk la wu am doole, yëkk wu soxor. Li tax ñu koy wooye bañ xet nag mooy lépp lu ko xeeñ lu ne mu rey loola. Mujj nag waa dëkk ba di ko tuddi nag bañ xet. Ñu nañ ko booleeg Sonko, ñu nuñ koy booleeg Sonko. Ñu ne gannaaw dañ koo dëkk di ko yeew, dañoo bàyyi ba Sonko, nañ bàyyi ba Sonko génn ñu dagg buum gi. Su ko defee yëkk yi moom bu ko xetuk Sonko xeeñee, Sonko ñibbi àllaaxira. Ñu ne loolu de moo ci pexe, waaye daañu seet nag kon ki koy yeew, xaw ma kii dagg buum yi kan lay doon ak fu muy làqatoog nu muy def. Ñu seet ca dëkk ba ba gis ñaari xale yu góor yoo xam ne ñoo gën a amu fit ca dëkk ba gannaaw Sonko, teyit ñoo fa ëpp doole, gën a gaaw teg ci. Ñu xamal leen na leen nag leen la ñu bëgg, bu Sonko xëyee dem ratti. Sonko it baayam dafa am géttug nag, xam ngeen ne Sonko it amoon nay nag, nag yooyu sax ci la kor ndeye gën mi indi histoire bi ci la nekkoon ca gétt ga muy nagu Sonko. Sëñ Tay ba rakk ji ami nag, yaayu Sonko it ami nag, lépp ñu boole ko def ci génn gétt. Muy def nag bu ñu xëyee Sonko diir ba mu fay nekk moom ba saa yu xëyee mooy ratti ba dikk soog a dem liggéeyi. Ñu ne nag nañ bàyyi ba Sonko xëy dem ratti, bu rattee su ko defee bu génnee ba dem ñu yewi nag wi. Ñu ne ayca, ñu lal nag pexe moomu ak xalaat boobu daal di bàyyi Sonko nag ku rafet njort la ci ay doomi baayam, rawat na waa dëkk bi. Waaye waa dëkk bi ñoom duñ naagu mukk ci mbiri Sonko. Naka la ñu xool ba gis Sonko dëppoo tax bi wala dëppoo na këll bi jëm ca gétt ga, ñu xam ne ma ngay ratti. Ñu daal di kompaloo nag, daal ne ay ca di génn dem na. Ñu dem nag fekk ca banxet fañ ko yeew di bajantu ñàng lool, nag wu rëy nga xam ne soo ko doon peese ci gàttal mën ngaa jàpp ne mat na juróomi bërigo mbaalu ko ëpp. Béjjën yi ñaw lool, nag wi soxor lool, nag wi eñaan lool. Sunu mbokk yi, Sonko ratti na, dagg nañu bañ xet te mooy nag wi. Nag waa ngi sol mbedd mi. Mbedd moomu nag mbedd la moo xam ne ndeyjoor ak càmmoñ yëpp miir la, te da war na mat 100 mètre boo duggee ci mbedd mi bala nga koo jeexal. Sonko rat na ba dëpp, nag waa ngi aw mbedd mi, Sonko ngi aw ci mbedd mi. Ñu war daje ñoom ñaar, waaye sama caméraman nee na ma nañu dem resi ànd ak sunu sponsor officiel bi dellu si ci biir waxtaan bi.
Oui, allo.
Souleymane.
Papa. Waaw.
Sa soxna si Maam Jaara.
Maam Jaara dafa am doom. Allo.
Bi da jeex na.
Mouhamadou Lamine, sama papa dafa ma woo léegi, crédit dem dagg. Desuloo foofu carte.
Waaw Souleymane, xanaa xamoo Kool Touba?
Kool Touba.
Toogal ma woon la. Kool Touba site internet la boo xam ne nii foo mën a nekk ci àdduna bi mën nga jëndal crédit ku la neex. Sa baay boobu la doon woo léegi mu dagg, mën nga koo jëndal crédit léegi mu jot ko ci portable.
Ah bon?
Bien sûr, Maam Jaara moom mën nga ko jëndal. Mën nga jëndal crédit say am di jàmm, say xarit ak ku la neex te rax ci dolli. Boo nekkee fii ci États-Unis wala nga nekk Canada, non seulement da nga mën a jëndal keneen, mais di nga mën a jëndal sa bopp et en toute sécurité.
Damaa tàmbalee wax rek. Ne ko Maam Jaara am na gone. Kër di
Ko wax nga ko am naa doom rek, Yàlla baax na.
Wax naa ko ko.
Ah.
Waaw, waaye kër di baa jeex mu dagg. Waaye jot naa ko wax moom ne ko am nga doom.
Ah, man de jot naa crédit.
Am nga crédit?
Crédit bu bari sax. Jóge ci service bu ñuy wax Kool Touba.
Woo ko yeggale ko, wax ko doom ji na ko doom ji góor la.
Kon maa ngi ko ci woo léegi ci Waaw.
Waaw, woo ko ci nga leeral ko. Ah maam.
Waaw.
Dikkat naa, xoolal ma sama portable daa sonné. Xaw ma message la, xaw ma. Xaw ma message lu mu doon.
Ah, yow it de même message bi lañ la envoyé.
Muy la
service bu ñuy wax Kool Touba ne am nga crédit.
Am naa crédit fu mu ne.
Kon dañoo bokk ñu ko envoyé kon.
Ah, waa ji Kool Touba mu amul morom.
Kool Touba kay xéewal.
Ah, Kool Touba mi baax na fi kat. Sonko mi ngi yor tax bi nag ak këll bi, jóge ca gétt ga nag di waaxu nag wut si kër gi. Ndeke nag wi dagg nañu ko, nag wi solo na ci mbedd mi, Sonko ngi ci mbedd mi. Te mbedd mi ndeyjoor mëne su koo jàdd ndax lu mel ni ab miir a fi nekk, càmmoñ mëne su faa jàdd ndax lu mel ni ab miir a fi nekk. Kon Sonko ak nag wi ñu ngi ci mbedd mi. Sonko ngi ñëw, nag waa ngi ñëw. Bi Sonko dikki nag ba xaajale mbedd mi, la xool ci kanamam seen nag wi, moo xam ne kii mooy bañ xet. Nag wa waxuma la dëkk bi waaye tund wépp a ko xam ak soxoram ak aytalam. Sonko daal di xam ne nag léegi lam waxoon ca gaynde ga la waxaat ci nag wi, la ko bàyyam waxoon mu jëfandikoo ko, te moo di bisub dund du bopp dee, waaye bisub dee du bopp dund. Sonko daal di jël nag yenn ko këllëb meew bi teg ci wetam, jël nag gamb bi itam teg ci wet gi, daal di wogos nag tànk tubayam, wogos nag loxoy mbubbam, daal di waax wuti nag wi, nag wi waax wuti Sonko. Ba ñu dikkee ba nga xam ne lu war a mat 20 mètre moo dox seen diggante, nag wi tëb wut si Sonko, Sonko tëb jàpp ci béjjën nag yi, daal di nag wëlbati ko fexe ba toog ca gannaaw, toog nag ci loosu nag wi. Nag wi gësambu, Sonko ànd ak moom. Nag wi teen, Sonko ànd ak moom, tey ci béjjën yi rek. Nag wi tëdd, Sonko tey ci béjjën yi. Nag wi fu du jóg taxaw, Sonko tey ci béjjën yi. Nag wi ak Sonko, nag wi ak Sonko, waa dëkk ba ña ngay soow ca pénc ma, ñu naan xam ngeen ne bañ xet ak Sonko daañu daje ci mbedd mi. Yaay ji déggu ko ne sëñ tay, mu ne ko naam, mu ne ko Sonko ma ratti woon ñëwagul de, mu ne ko déedéet, mu ne kon ay am na. Dégg naa ca pénc ma ñu naan ak waa teen ba ñu ngay wax naan Sonko ak nag wa, ñu ne kon Sonko ak nag wi daañu daje. Sëñ tay bi lu ciy pexe? Sëñ tay bi ne ko bàyyil ma jël latti girig bàyyi gi. Mu ne ko soo jël latti girig nagu bool leen, ndax nag wa xam nga ak soxoram ak ko gaawam moo gën a gaaw gaynde, gën koo soxor. Li gën a wér te wóor mooy sa baay nga war dem waxi ko. Mu ne ko nag wi balaa rey baay daf maa rey, bu jógee ci Sonko su ma jëkkewul man la ciy teg, su ma jëkkee teg ci Sonko, waaye du njëkk dem ca baay, bàyyi rek ma dem jëli latti girig baay gi. Daal di ñëw nag jël mëq doomu baayam gi, muy latti girig gi nga xam ne moom la bàccoon ca gédd ga ba daane gaynde gi. Daal di jël nag natt ci puutar bi sol ci biir solom bi, jël bàkkate bi daaj bu mu dëgër, tupp bi daaj bu mu dëgër, mu jël bal yi def ci, jël tupp bi def ci, jël bàkkate bi daaj bu mu dëgër, mu jël nag semine bi teg ci capsule bi, daal di jël nag rango gi, daal di rango, daal di ŋaang nag korosé. Ba muy génn kër gi bay dox wuti nag mbedd ma, la dajeeg Sonko nag mi tongoon ci loosu gaynde gi, loosu nag wi. Sonko wañaar na bopp bi ba nag wi bopp ba baat bi damm na. Sonko daaneel na nag wi, jóg taxaw, dal di jël nag këllëb meewam ak gambab meewam, daal di koy ràngo, dajeeg sëñ tay bi mu yor latti giri gi. Mu ne ko Sonko ana ban xet? Mu ne ko waxal waa penc ma ñu dem jëlee ko te fees ko te lekk buñ bëggee, bañ xet a ngi jaaxaan foofu. Sonko daal di daw nag dikk ci penc mi ne leen balaa nag waa dee ngeen ñëw rendi ko. Sonko rey na ko, nee na su ngeen ko rendee ngeen lekk su ngeen ko bëggee.
Daal di ñëw ci kër gi nag moom Sonko, yaay ji ak baay baa ngi taxaw ci buntu kër bi di ko xaar, di xaar sëñ Tayba itam. Sëñ Tayba jiitle fa ak Sonko ñëw ak si dugg si. Yaay ji laaj ko na ko Sonko lu xew? Mu ne ko dama rat ba doon ñibbisi dajeeg bañ xet ci mbedd mi, waaye nag Yàlla dogal na bañ xet moom rey naa ko ba ña ngi koy fees ak a tojte ña nga ca pénc ma. Suñ mbokk yi, yaay ji ak baay baa ngi laaj Sonko nu mu def ba mu demee ca gétt ga. Sonko nettal na leen ko, waaye sama caméraman nee na ma waxtu wi jot na, kon foofu la ñuy bàyyeete Sonko, jox leen dig daje incha allahu ci beneen épisode. Ñu jébal kàddu gi sëriñ Bassirou Seck.
Waaw, jërëjëf Sëriñ Ibrahima, waxtaan wi neex na, histoire bi neex na lool, waaye lenn rek day moo ma jaaxal te su du toon ak li may dégg boroom xam-xam yëpp maase ci ne Yàlla moo wax ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti. Su du toon ak baat boobu de damay wax ne kon bu fekkoon Yàlla tudd na kenn ku dul faatu, kon ma ne Sonko la. Sëñ Ibrahima, xam nga ne Sonko ñeenti malaaka la dajel rëcc yëpp, ku rëcc ñeenti malaaka nag bu amee kenn ku dul dem ma man ne yow la. Ndax Sonko njaxat ma malaaka la woon, jaan ja malaaka la, sawara wa malaaka la, bañ xet malaaka la. Waaw, gaynde gi kay xam nga ay mbiram jàlloon na ba ma wax ca la ma ca waxoon, waaye ñeent ñi mu dajelaat kenn ku ci nekk daa man malaaka sëkk, kenn ku ci ne mat malaaka sëkk, mu dugg ci ñeent ñooñu ba rëcc leen jàll. Kon Sonko su fekkoon ne am na kenn koo xam ne suñu borom wax ne dinaa rey ñëpp ba mu des kenn, kon damay daay doog ne Sonko. Waaye nag ginnaaw Yàlla ne kullu nafsin zaa'iqatul mawti, kon doo mën a wax ne du dee, waaye yaakaar naa ne pexe du ko rey. Kon daal Sonko gëm naa ne Yàlla mi nga xam ne moo ko sàkk andi woon ko, ñu xëy xëy gis ko, yaakaar naa ne keroog mu fi jógee moom dong ko fi mën a jëlee. Su ma bokkoon ci ña koy pexeel day ba nag ni man téye naa samay pexe te jéem a ànd ak moom, te xam ne ku Yàlla garde kooku mënees su ko, ku Yàlla sàmm mënees su koo dóor, te Sonko Yàllaa ko sàmmal boppam. Kon Serigne Ibrahima, ak ni ñuy def mooy dañuy daal di jéem a tàggatoo rek ak ñi nga xam ne ñoom la ñu jàkkaarlool. Ni ñu koy faral di waxee rek, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen ngeen di ñu ñaanal jàmm mucc ak mos. Yàlla am na ko, Yàlla nañu ko Yàlla boole. Wax fir lanaa wa aafinaa bi afiya takkoon fii daa leen xaafi xayra xaafiya. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sëriñ Dame.
Jërëjëf Serigne Ibrahima Ndiaye, jërëjëf Serigne Bassirou Seck. Yaakaar naa ne sunu mbokki téléspectateurs yi, ni ngeen déggee kaddu gi nga xam ne gi moom la Serigne Bassirou Seck mujj a wax, dafa am lu mu signifié. Mu di rek Sonko mucc gi nga xam ne gi mucc na ko ci fépp fu mu jaar, liggéeyum ndeyam la. Te dañu ne liggéeyum ndey añub doom, te dafa mel ne yaayam a ko waxoon. Ndax lu mel noonu ñaare gis nañ ko ba tey, ndax daa am ku doon root ca teen ba, morom ji ne ko yan ma, mu di ko yan sànni goj ba far mu daanu ca teen ba. Moom daanoo ca teen ba, ñu daw ca góor ga ne ko ah yaay diw de deena, mu ne ko deewut. Mu ne ko ah yaay diw daanu ci teen bi ne deena, nga ne deewul. Mu ne yaay diw deewul. Mu ne nan dem. Bañ demee ñu génnee ko mu dund, fekk muy noyyi. Mu ne kii li mu liggéey ci sama kër xamoon naa ne du daanu ci teen di dee. Kon Sonko Aminata Diop la ko musal mooy li ñu naan liggéeyum day añub doom. Day exemple boo xam ne bii nag waxuma la jigéen, waxuma la góor, waaye ku Yàlla bind exemple Sonko Aminata Diop boobu war nga cee jaar. Muy lan? Muy liggéey gi nga xam ne gii maanaam yaayam liggéey na ko, muy ndeyam, ak njàmbaar gi nga xam ne gii Sonko kii am na ko ba lum dugg génn ca. Kon yaakaar naa ne la ko génnee woon ca diggante ruq ya mu duggoon bu jëkkoon dikk ba ca ñax ma, yaakaar naa ne nag wa ci boppam ngeen gis fam ko jaar, ko nga xam ne njàmbaar rek am solo. Nit ku nekk War nay góorgóorlu bañ ba gaay demba ndax sax njàmbaar, ndax foo waxee rek ñu ne ah kooku jàmbaar la, kooku ñu ne ah kooku de dana ca mucc, problème bu mu dugg mucc ca ndax njàmbaar, te dara waralu ko rek lu may liggéeyu yaayam. Kon mën naa ne jigéen buy sëy ci kër sax war na seet ci Sonko Aminata Diop, su ko defee incha allahu lu mu bëgg dana ko fa am. Muy nekk loo xam ne lii lu am solo la, lu rafet la, ndax àdduna li fi nekk mooy liggéey ak jaamu Yàlla. Liggéey ak jaamu Yàlla nag yaar yooyu yu ne njariñ la yoo xam ne yi àdduna ak alaxira la jëm. Kon Sonko Aminata Diop fi mu jaar ba mucc, fi mu jaar ba yaakaar ne lu mujjee rek ñu ne ah loola du ca mucc, Sonko Aminata Diop dana ca mucc, te dara waralu ko rek lu may ak njàmbaaram. Te njàmbaar gi la ko sabab mooy liggéeyu ndeyam, ndax dañu ne liggéeyu ndey añub doom. Et kon yaakaar naa ne sunu mbokku téléspectateurs yi fii la ñuy yem, ndax dafa mel ne li nu dese woon ci waxtu wi bareetul. Ni siyaare rek sunu kilifay diine yi ak sama sang ba Serigne Fallou Mbacké, Cheikh Mouhamadou Mourtala Mbacké, maa ngi koy siyaare bu baax di ko ñaanal fan wu gudd ak wér. Di ñaanal Ndindi Ndiaye ca Italie, moom it maa ngi koy ñaanal Yàlla na leen Yàlla may ay xéewal ba ñu ñibbisee ak jàmm, ndax Sénégal nekk na loo xam ne li lee doom ay doomam fu ñu nekk rek ak njàmbaar la ñu fa nekkee, comme Sonko Aminata Diop. Maa ngi leen di ñaan rek ngeen def ne Sonko Aminata Diop, su ngeen defee ne seen Sonko Aminata Diop rek fu ngeen dem da ngeen fa mucc. Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu.
Jërëjëf Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam, jërëjëf itam sëriñ Maam Dame Touré Jannatul Mahwa. Mu mel ni sëriñ Maam Thierno Faye ci caméra bi, baat boobu nga xam ne moom la sëriñ Maam Dame Touré daane te moo ti baatu jàmbaar. Xam nga lu tax jigéen du ko am? Jigéen boo koy tagg, boo ci boolee baat boobu xas nga ko. Jigéen doo ko ne yaay jàmbaar. Jàmbaar moom góor a koy moom. Loolu mooy cër bi nga xam ne góor am na ko te jigéen du ko am. Ak lu mun di def nag, soo daanoon kellëg mi man ci làmb ji sax du tax mukk nga ne ko yaay jàmbaar. Xam nga lu tax jàmbaar? Maam Thierno dañoo yàq baat bi, jaar mbaar lañ doon wax, ngay jaar ci mbaar. Moo tax am na defin yoo xam ne soo ko defee ak ñeme woo xam ne boo ko ñemee ak fit woo xam ne boo ko amee, dañuy xam ne kii teggiwul mbaar, jaar na ci mbaar. Te bam jaar ci mbaar yi nag dafa jàmbaar. Xam nga jàmbaar mooy lan? Nekk ci biir mbaar te lépp lu ñu kasak ci biir mbaar mi nga xam ko, lépp lu ñu cax ci biir mbaar mi nga xam ko, te it nga xam ne jaar nga ci mbaar dëggantaan, def nga na nga xamante ne bii koy def mbaar na ngay def ba génn mbaar te lenn mënu si la koo jame. Kooku moo jàmbaar. Kooku jigéen du ko def. Moo tax jigéen du dégg yaay jàmbaar. Jigéen mën naa am tagg wu ne, mën naa am bàkk wu ne, ba mu des ndaw si de ko jàmbaare la. Ka ko wax xamut la muy wax. Lu mu bari bari lu muy def la ci gën mooy waaw kumba rek, waaw kumba. Waaye jàmbaar moom ka jarut ca mbaar ma du dégg mukk jàmbaar. Kon xam naa ne maam Thierno gannaaw nee na ma waxtu wi jot na, du ñu mën lu dul sant gërëm ñi nga xam ne ñoom lañ seqaloon waxtaan wi. Équipe technique maa ngi ci ànd ak sëriñ maam Thierno Faye caméraman, réalisateur bi ma ànd ak sëriñ Soy Mbacke Mar, waaye reçu nag noo ngi ci ànd ak sëriñ Lamine Touré. Ci émission bi nag faram-fàcce bataaxel bi ma ànd ci ak Sëriñ Bassirou Seck ndongol Daaru Minam ak kii nga xam ne moo di sëriñ Maam Dame Touré bu Jannatul Mahwa. Ki leen doon présenté émission bi nag seen xarit seen mbokkum taalibi Ibrahima Ndiaye, di leen jox dig daje incha allahu ci beneen waxtaan. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.